La mi fa ñu ngi ni nuyu di leen béggewaat bu baax a baax a baax te di kontaanaat si yéen. Mais gars yi, yéen jommi waroon si Abou. Ah, man moom damaa jommi si Abou franchement, parce que Abou instant bi mi ngi dox si dëkk bi, mi ngi happy nice te kenn tëjagu ko. Mais commissaire xam na ni nag Abou moo faatu Virginie. Lan moo tax commissaire xam na ni Abou moo faatu Virginie? Parce que soo xoolee ba mu jàppee chauffeur Virginie bi ne ko yow Abou nii wëg nii faat bi yow koo si yaakaar nii wëg nii, chauffeur bi nee na ko man xam naa ni Abou ak Virginie ñoo nekkoon si biir appartement ba quoi. Mais ba ñu fàttee Virginie ba pare, ba ma demee fekk ma fa Abou, mais man wóor na ma ni Abou moo fa nekkoon te Virginie moom la doon fekk ji quoi. Mais ba tey soo leen xoolee Ami ba mu doon attaqué papaam naan ko yéen xamoon ngeen ni Abou da doon dóor Virginie nii ak nii, boobu commissaire bi mi ngi taxaw, mi ngi taxaw nii ak nii. Mais gars yi, instant bi mu enquête bi yeex na, yeex na trop. Mais gars yi, question bi nee ni posé mooy ndax Abou dinañ ko tëj quoi, ndax Abou dinañ ko tëj kaso? Loolu moom man sama xel tee na si question boobu nag, dama leen koy bàyyee ndax Abou dinañ ko tëj wala Abou kenn du ko tëj quoi. Mais gars yi, analyse baa ngi noonu, te di wax képp ko xam ne abonné ko nga abonné. Jaa ngeen jëf.